Ay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Baye Fall laa fekk bu Ada Fass mu yor kurusam, hey, takk ay kiiwam, nee na waa CNG lay xon. CNG mënu leen a xon de. CNG dañu aj sa mbër un an ferme. Xëy na loolu moo la fi indi wala yow dañ la convoqué. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la delloo siyaar, di nuyu sa cameraman, di nuyu ñi seetaan télé bi yëpp, Lutte TV, di leen siyaar, di leen jox wàccuwaay, di wax ni waaw, fii man dama fi ñëwoon rek, dafa am ku ma dajal fii, mais du question affaire u Ada moom fi indi wala danoo ci sama mbër wala damay ji ma xoo CNG. Tamit Lamine, dugal ci li nga ne CNG ku leen mën a xoo.
Dama foogoon ci ay pexe nga nekk nii.
Pexe, ay pexe kay mooy jégalu rek, pexe jégalu, parce que tamit lamb ji moom li ma lay wax rek, waaw, xalal dama fi ñëwoon ko am ku ma dajal rek, loolu la rek.
Ana Ada Fass moom da dañ ko aj un an tey. Maa ngi dégg digganteem ak Sa Thiès, maa ngi foro ci weewu boy digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, ñu aj ko, ñuy dégg ay combat pour lan loolu? Parce que Ada moom même buy bëri, yaakaar naa di après saison bii di ñëw bi topp lay mën a bëriwaat wala saison bii dina ci mën a bëri.
Waaw, loolu tamit foofu noonu, parce que tamit aj nañ ko un an, mais tamit li tax nga xam ne xale la boo xam ne nii vraiment ñu li ñuy ñaan chaque jour rek CNG wàcc affaire bi, parce que ñu aj la un an, say combat ku ne di ko démarché, mu ne ci lancé bi mu newoon, yaakaar naa bu ñu ko ajee un an dana xaw doy waar. Donc foofu dañuy ñaan CNG bi nga xam ne ni ñoo yor kaddu yi, yor lépp, malgré bind nañ leetar, ñu ngi déglu seen temps yi, mais dañuy ñaan suñu borom rek ak CNG bi nga xam ne moo fi ne ñu wàcc affaire bi, parce que Ada xale la, lamb ci la yaakaar, te xalaat naa ni moom bu duggee ci lamb, lépp loo xam ne nii rek luy avancé loolu lamb lay doon, parce que sa période de lamb la te mi ngi jaay lamb, te bu nu sañoon vraiment ñun ñi nga xam ne ñoo ko encadré, aj bi un an du nu neex, te mën naa yàq suñu préparation dara ci moom, parce que am na fu ñu bëgg a dem ak moom, te xalaat naa ni bu ñu ko ajee un an dana métti ci ñun, dana métti ci moom.
Aj boobu li ko waral mooy préparation bu yàgg ci biir géew bi. Yéen préparateur mystique yi, temps yi gars yi nag am na ñoo xam ne ñu ngi leen di joxañ baaraamu tuuma que ni préparateur mystique mosula am. Loolu ma dégg benn paas sax mu naan dañ daan wax Robert ngi nele seex benn fas, ah, yor benn bouteille, ma ngay soox, dem na ci géew ba, xëppoo na ko, takk na sax fas bi ci tànk bi, dem bëri ji. Mais léegi yéen lapin ci géew, muus ci géew, 39 sengoor ngemb loo xamante ne ay pono ak ay xeer ak oto sax bu foofu ay xale yi da ngeen koy def. Lan moo tax loolu? Làmb moo toll foofu wala li ngeen yor dëgg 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 mystique?
Waaw Lamine, xam nga nag it foofu lambi démb ak lambi tey bokkuñu, Lamine, parce que lambi démb payor bi mënut a musul seer ba ak 1 million 500, defe naa mbéy gi leen ko fi ca fay, te léegi defe naa bu ñu lay fay centaine de millions, kon war nga xam ne lambi démb ak lambi tey bokkul. Day Wolof Njaay rek dañuy lu màgg yaatu am ginnaaw, lamb daa màgg léegi. Am dëgg la, mystique bi ci la bokk, waaye tamit xaaj bi yëpp ay folklore la. Man chaque jour ma wax ko, nungu naa ñaanlu, d'accord naa ñaan am na, mais yenn bagage yu ci bëri yenn yi moom ay tappale la, ay folklore la, te xalaat naa ni loolu ak lamb météo bi ci seen ci jël, d'accord naa ci, parce que tamit mbër mi ñëw am na loo xam ne bagage yi lamb dëgg ak teg lamb mënut a passé 30 minutes, mënu ko passé, li ci des lépp ay folklore la rek.
Lan moo tax Ada def plus de 2 heures de temps presque?
Plus de xam nga loolu ma tamit ñi mu àndal ñëw nañu, d'accord naa, mais maaraay tamit ñi xëpp bari na. Loolu dañ ci def jàngat, dañ bu amaatee combat bu ñuy ñëwaat, yooyu yëpp ay jàngat dañuy am yoo xam ne nii daan ci den defaat jàngat, changement dina am bu baax a baax, parce que mënoo ñëw ci lamb ñu lay xaar pendant une heure de temps ngay xëppoo di xëppoo di xëppoo di xëppoo, loolu kenn d'accord ko. Man mii xam ne maa ko indi woon sax d'accord mu ci loolu, parce que tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ñëpp ñëw, kenn ku ne bu bëggee indi sa bitéel, kenn ku ne taxaw ni maa koy xëppal mbër mi sama bopp, loolu tardement dina am. Loolu jàngat lay doon yoo xam ne nii bu ñu ñëwaat incha Allah bi changement dana am.
Est-ce que commencé ngeen ci waxtaan nii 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 nii?
Non, nii ñoo ngi ciy waxtaan, ñoo ngi ciy waxtaan bu baax a baax a baax. Teg nañ benn plan boo xam ne nii bu ñu ñëwaat incha Allah bi moom la ñuy indi, te xalaat naa ni bu ñu ñëwaatee ci côté boobu CNG duñ ci balama ci benn côté.
Est-ce que danañ ko nangu? Parce que tamit dafa am ñoo xam dañu bëgg di ngand ngandalu, di wane seen bopp, sol ay yére fii fëxër fëxër pour ñu ràññee leen. Loolu ñi nga xamante ni fas ñu ko yéenee nangu, nan ngeen fas yéenee liggéey ak ñoom? Da ngeen leen di écarter wala dañuy obligé def li nga xamante ni moom ngeen?
Non, xam nga li écarté moom boo ko waxee rek dañuy yaakaar ni da ngaa mën a def dara, nga bëgg a def dara, mais obligé dañ lay tegal règlement bi ñuy teg, képp ku ci bëgg ànd ak ñun boo ñëwee ci nga ànd ak ñun, parce que tamit lii c'est trop, c'est trop, parce que mënuñoo indi suñu mbër Parce que mënoo ànd ak mbër ba dara dul dara ngeen di ko encadré, di ko génn muy métti. Gisoo booba ñi nga gis ñuy lëfër lëfër, ñëpp ngi dund, ñëpp ngi dund, te gisoo ci kenn koo xam ne mos naa ñëw aparté wu, parce que yaakaaroon na ne xale bi mu amuñ ci moom yaakaar. Mais na ma Yàlla baal, sérieux yu ci bëri, mbër mënu amul yaakaar, dañuy bàyyi ba mbër ñëw ba àgg fenn fi, ñoom ñëpp ñu daw. D'accord naa yokk, ku yokk, ku màgg da nga yokk, d'accord naa ko, mais yokk gi day ànd ci dëgg, ànd ci yoon, ànd ci li nga xam ne ni mooy lenn, mooy règlement bi nga xam ne moom la CNG teg. Kenn du ko tënk, kenn du ko teggi bu ñu ñëwaatee ci làmb, ak loo mën a àndal nag, ak koo mën a doon.
Dañ leen a proposé Sa Thiès.
Non, Sa Thiès moom dégguma ko, dégguma Sa Thiès.
Pourtant dégg naa combat boobu gars yi bëgg nañ.
Non, boobu moom ak seegul ci man. L'essentiel daal, Lac de Guiers moom wax nañu ko, Eumeu Sène wax nañu ko, te ñaar ñu.
Ah, Eumeu Sène ñu ngi koy dox.
Waaw, wax nañu, waaw, wax nañu Eumeu Sène, wax nañu Lac de Guiers.
Mais vraiment xam nga yéen nag vraiment da ngeen bëgg a sacrifier booy bi. Ada Fass lan la mën ci Sa Thiès, ci Lac de Guiers? Lan la mën ci Eumeu Sène? Lan la mën ci Sa Thiès bu ngeen bëgg ko dugal foofu?
Lamine, danaa la wax benn affaire tey, bu Yàlla nangoog dogalam. Li may wax chaque jour rek, ñun xamuñu fu ndam nekk, amuñu fu ndam nekk, mais dama laa bëgg a xamal ne Ada Fass préparation bi war dëgg boo ko defee, entraîné ba indi doole li ko tag dagge ci roi de arènes ba ci suuf, gisuma ku ma ko ci tiital ci biir géew.
Gisoo ko ci?
Tiital ci biir géew.
Waaw, mën na bëre de moom.
Parce que lenn xale la, moo leen gën a féete xale ñoom ñëpp. Gisuma ku ko xam ne am na bëri bu ko ci yëm, te am na pexe daan ponkal. Xam nga luy, xam nga la ma neex ci mbër, mbër mu am pexe daan ponkal, te Ada Fass Macha Allah, am na pexe daan ponkal.
Non, bëre bu bare na. Bëre bu foo ko natt weesu.
Moo tax coow li bari na, maa ngi dégg gars yi ku ne leen waa Baye Fall ak ki ngeen nar a jël ti diis na, gars yi diis na. Ma ni leen liggéey bi war bu ko Ada Fass liggéeyee, Yàlla am ndam di may ndam, mais ñoom ñëpp amul ku ma ko ci tiital ci biir géew.
Bari nga ci yow, kan nga ci gën a ñeme, Lac de Guiers wala Eumeu Sène wala Sa Thiès?
Ñoom ñaar ku ci ñëw baax na. Sa Thiès moom waxuñu nu ko tamit, am kenn bu proposé nu ko, bu dëgg rek de dëgg. Lac de Guiers la ñu proposé, Sa Thiès, ñaar ñi nga xam ne mooy Lac de Guiers, Sa Thiès, képp ku ci ñëw pour Ada Fass, Ada Fass ñun tiituma ci. Man sama bopp, man mi nga xam ne maa yor Ada Fass ci ca combat préliminaire, ànd ak moom ci combat mbapat, ànd ak moom ci combat arène, ba mu agsi petit combat, grand combat, ba mu agsi ci ñoom, man xam naa capacité bi Ada Fass am pour daan, am naa ay capacité am, xam naa ay faiblesse am, xam naa ay képp koo xam ne nii xalaat naa ni seen combat dox nañ ko, ma sawar ci. Ah, buñ teel a yóbbu
lay. Yow Eumeu Sène, Sa Thiès, Eumeu Sène kii mën na ko daan Ada Fass?
Pourquoi pas?
Non, dama ne ndax mën na ko daan?
Pourquoi pas mënu ko daan? Bañ a kaa mën a daan, mën na ko daan ka Eumeu Sène mën na ko daan, mais Ada mën na ko daan.
Nan la ko Ada di daane?
Ci bëre, ci biir bëre.
Ada ko dàq bëre?
Non, am non, du ma ni moo ko dàq bëre, parce que Eumeu Sène nag wax dëgg Yàlla champion la boo xam ne nii, ndaanaan la boo xam ne nii, dem na ni ko gars yi waxee, doon na équipe nationale à l'âge de 17 ans la ko doon, la ko jël. Kon kooku yaakaar naa maa ko dàq bëri du wax. Mais dama ni làmb ji mag ñi xale yi leen fi jële, te man loolu laa mos a gëm. Waaw, te nag Ada kaay ma xam ne leer de, képp bépp combat bu nga xam ne am na ko ñu soow ko, mu jël ko ni mu ko war a jëlee, ñu ànd ci liggéey la ca war. Bu nu ñëwee kenn du ni accam lay xew nag, Yàlla xam, mais accam moom doo ko dégg. Waaw, mais tiituma ko ku Yàlla bind vraiment. Ñaar ñooñu ñëpp ku ci koo xam ne nag seen combat taxaw na ci moom, ah, bu nu waajee ñëw dana changé de.
Lac de Guiers moom yomb la daan, moom ñëpp ko të, ñëpp, tout le monde, tout le monde lamb ji.
Waaw, parce que Lac de Guiers nag loola waaye man di wax champion la boo xam ne nii lim def ci làmb néew na mbër yi doon daan roi seen tax, mais defuñu ko fi. Bari na ci mbër yoo xam ne nii, ah, li nu am ci làmb Lac de Guiers amu li nu am Lac de Guiers amu ko, waaye li Lac de Guiers def ci làmb defuñu ko ci làmb. Parce que boo nekkee ci làmb presque 20 ans yu manqué, benn yoon lan la ci daan jëlu boo xam ne nii dan naa leer nag leerul. Kooku nag kooku te ba léegi mi ngi def ci seen biir di bëree chaque année mu bëree combat, li mu anabalas yaakaar naa bëriwul, bu fekkee mos na am. Ba léegi mi ngi def ci VIP. Kooku koy ay waxam jur wax, champion la bu confirmé boo xam ne nii ku ko am di nga xam ne am nga combat. Waaw, saaga nag lii problème bi li ci changé bu ñoom bu seen combat ak ñoom taxawee aada la ciy changé mooy préparation bi moom day changé. Waaw, dina changé parce que fi nga dugg la, fi mu dugg la ci seen biir, dugg ci ay ponkal yoo xam ne nii ñoo ko mag ci lépp. Waaye nag no ñi ñëwuma seen bëri ci seen diggante ak Ada Fass, amul ku ma ci ñeeg moom vraiment. Waaw, di la wax ne yow sama xarit nga boo xam ne Lamine Naar, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiq rek. Waaw, parce que yow moom macha Allah ñu bokk mafia.
Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall nga fa di leen nuyu bu baax a baax.
Xel ko automobile.
Wax ne sax sama champion bi Siteu bu anti gaa yaa ngi wax, mais li may wax ci côté boobu, côté Siteu, il faut xale yi xam ni ñoom ñëpp ay morom lañu.
Karbala bu Tëngéej.
Ay morom lañu. Dama ni Lamine.
Karbala bu Tëngéej.
Waaw, yooyu yëpp dàqu ñu combat yooyu, mais dama ni Siteu ñu ngi koy proposé ñoo xam ne ay morom la ñu koy proposé, ñuy arrêté di génn saako yi. Te nee naa la mbër bu fekkee da nga bëgg doon champion ëllëg da ngay daan daanaan. Gis nga Siteu boo gisee yoonam, amul benn xale boo xam ne teggi na ko ci yoonam. Modou Anta sans frontière bi mu koy jël boobu mi ngi ci 6 combats 6 victoires.
Siteu jóge ci Jóob de défaite, combat war a ñëw relation waat, jël xale boo xam ne nii mi ngi ci yoon. Ñëpp ne Baye Fall waroon a jël kooku parce que xale bi daanoo gul te Siteu dafa jóge ci défaite. Man leen man góoma loolu. Li ma gëm mooy na entraîné, waaj. Mbër da ngay bëre combat jàmbaar, parce que boo demee ba ca kaw fa la problème. Mais boo jëlee ay combat tey ngay kaay, tey tey mu dee, tey mu dee, ba yegg ci kaw da ngay të. Boo gisee aada Siteu yoonam teggiwul kenn. Mu jógee ca su ngóor si ba mu fa jógee mutante bi mu daanee mutante, gars yi naam wëral la nooy. Man leen du ma wëral la nooy. Fallou Ndiaye dem jëli sos bu jàmm gën boobu mi ngi ci tegale victoire. Siteu bëreeg moom ci fulla daan ko. Ñu jógee fa ñu joxaat nu agogo, mu bëreeg moom ci fulla daan ko. Xale bi nga xam ne mooy Ama bu Yaraax, Ama bu Yaraax kenn nangu ko na jël ci boy def huit combats, huit victoire, daan ñëpp. Combat bi koo jox avance mu bañ. Ñu seet suñu Fallou Ndiaye seet ni nu Ama bu Yaraax. Ñu toog réunion bi ñu xalaatee, ñu ne carrément Ama bu Yaraax. Ma ne ko mbër moo mbër, bu fekkee bëgg ngaa daan mbër, doon mbër, man du ma tegloo ay mbër. Ama bu Yaraax mbër la, champion la, waaye man li ma gëm boo waaje da nga war a waaje, mbër mënu la ci làmb ji. Mu ñëw bëreeg moom daan ko. Léegi ñoo ngi wax ay adversaire, na ko gars yi jël bëreeg moom.
Moo Karbala bu Tëngéej loo Neex.
Combat la. Mais nag combat Karbala bu Tëngéej dafa am lu fa am, parce que dañ maa joxoon combat am, avance am avant may bëreeg agogo. Mu dem ba yóbbaale avance am bi, dem ba ci biir delloo avance bi, delloo si waat avance bi. Ci la mbokk yi, ci la booy nag siisu ni kii moom wax dëgg yàlla mën na nan ko bàyyi mu dem, waaw. Mais daal Maa ngi lay siyaar bu baax, di la sant, di ñaan seen nag na wàcce température am tuuti rek, parce que ñooy suñuy njiit, te kër gu amul njiit du dox.
Kontaan ci yow.
CNG il faut ñu bàyyi ko fi pour muy doxal. Li mu def d'accord naa ci 100%, mais dañuy ñaan mu teggee yan bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Lamine.
Jërëjëf. Fekk ko fi waxaale ak waxtaanaale ak moom, parce que moom aussi ci njabootu lamb.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.